Bu baax, di la nuyu, di la masawu coono yi ak dérangement bi, di la jéglu bu baax nag, di kontaan ci li ngeen def lool, macha Allah. Di sant nag Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu baay bu baax bu fi jógee, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di sant tam aussi suñu yaay Xojo Jóob mi nga xam ne moom lañ fi dese, muy suñu yaay, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla maqaanal ko fi, bàyyi ko ba ci kanam. Ndax yaay la joo xam ne yaay ju baax la, yaay ju bëgg njaboot. Tey lu doomam def rek vraiment moom la, moo ko liggéey, moo nekkoon suñu kër papa, sonn sonal suñu papa, sonn ci suñu papa lool. Wax dëgg Yàlla, Yàlla jubóole la woon. Kon nag tey Abdou Aziz bu defee lii, def na li ko war, wàcc na ba pare tam liggéeyu ndeyam la. Kon dañ ciy kontaan ñun ñi nga xam ne ñooy ay frère am, kontaan nañ ci, di ko remercier bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Parce que li gën a neex ci àdduna mooy nga am sa mbokk ba pare di ko tiitaroo, muy def lu baax, di ko def ci famille yëpp, di ko def ci këru diine yëpp. Ndax Abdou Aziz, ku ne xam na ne bu màggal jotee, man mii rakkam di say Touba, daf may bégal, damay kontaan, parce que nag yi muy indi Touba, di indi ay ceeb, di indi dawlin, di indi lépp, ànd ak ay xaritam, def délégation, ànd ak ñi war a àndal ñëpp, am mbégte, di kaf, di ree, jaare sëñ Muntaxa. Loolu mu nekk lu ma neex. Dama ko wax ne daaw loo fi indi Touba mën nga ko defal. Bu ñëwee daf may woo ma dem, ma ànd ak sama borom kër dem. Bu nu egsee mu ne indi ngeen buum seen naga nga ne dem leen tànn bu leen neex. Ñu jël suñu nag yóbbu, jël suñu ceeb, jël suñu dawlin, jël suñu macaron, jël suñu vermicelle. Te loolu vraiment lu baax la. Ñu ko ciy sant bu baax nag, di ko ciy remercier, di ko ñaanal Yàlla lu mu man ren bu déwénee Yàlla na man fukkam.
Lan la Tey ngeen gàmmu sans seen waajur bu góor?
Di ko ñaanal. Waaw, marqué nañu torop nag, marqué nañu torop, parce que man démb bi ma ñëwee fii dama jooy ba sonn, parce que sama xel dem ci sama papa, mu nekk koo xam ne bëggoon doom, bëggoon njabootam, jàppale woon ñu nag, surtout man mi nga xam ne daf maa jël yóbbu ma Touba, daf ma doon daggal salaire chaque weer, salaire la ma doon daggal. Am naa Touba 21 ans ci ren, 2002 laa fa sëyi woon. Waaye boobu ba léegi nag maa ngi sant Yàlla, parce que li ñuy wax rek, ndigal boo ko déggee doo sonn, doo jaaxle, parce que dama dégg ndigalam, da daan wax naan Bousso bu ñëwee Dakar xew ko fi indi, xew bi jeexee dem na ñibbi. Sama soxla laay dox, du ma fi lambar lambar, du ma fi taxawaalu. Lu war ci man nag xam na ko, dafa koy def, ndax dama doon daggal salaire, su màggal jotee mu may jox 100 000 ba 200 000. Su ma ñëwee Dakar aussi itam noonu, sama yaay itam daf ma jàppale ma torop nag, nekk nit koo xam ne sëy na, sëyloo doomam, sëyloo doomam vraiment di ko jàppale. Kon lu ñu am rek dañ koy sant Yàlla. Sunu papa nag marqué ngi torop, manqué nañu ko, mais ñu ngi koy ñaanal te xam ne àdduna moo demee noonu, kenn du ko fi. Te sant nañ Yàlla, parce que nekk ci lu baax ba dem rek doy na ndam. Te koo wax rek baat bi benn la, koo ni tey Alé Ndiaye sama papa rek, da ngay siggiwaat foo mën a nekk, parce que lu baax la def ci réew mi ba xëy wane fi ginnaaw. Jëmmam moo fi jógee, mais moom ci boppam jógewu fi. Jëmmam na xëy na moo fi jóge, dee mënul ñàkk, waaye def na fi loo xamante ni référence la ci réew mi. Te ku ko tudd rek wax nga mbaaxam ak lu mu doon liggéey ci réew mi. Yàlla nag fayee ko doomam ji muy Aziz Ndiaye. Aziz nag, comme li sama yaay wax démb fii rek, lu mu def ci maamam la ko doonee, papaam doon nañ ko, mu doon ko ci papaam. Mu nekk nag nit ku am fulla, am jom, am kilifa nag, nangoo liggéey. Li neex ci àdduna bi mooy nga am ba pare am kilifa, te dafa am kilifa. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na teraanga yàgg ci loxoom, Yàlla na ko Yàlla dooleel xéewal, Yàlla bàyyi koog waaye juróom wu jigéen wi ak mboolem mbokkam moo xam ne képp ku mu bëgg a teral mu teral la. Di ñaanal tam nag Baye Ndiaye mi nga xam ne man ci moom laa topp. Baye tam nekk nit ku moom itam ku yaru, nit ku complexe, nit ku amul benn problème. Loo wax Aziz wax rek la wax, mu ànd ak moom. Man ci moom laa topp, mais moom tam daf may defal lu nekk ci àdduna, daf may jàppale, daf may dimbali, daf may defal lu nekk. Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ba sama rakk yi ci des, di ñaanal ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ma jàppale, ñoom ñëpp ma bëgg, ñoom ñëpp ma toppatoo, ñoom ñëpp ma respecté, macha Allah. Dama leen di ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Bousso, fi ñuy jeexalee, xam nga ni Sénégal yi duñu bari, duñu bàyyi weer ci benn fan. Polémique gu Aziz Ndiaye takk na ñaareel. Ñu bari ci Sénégal yi, kenn ku nekk am ci xalaat aussi. Loolu yan kàddu nga ci yëkkati?
Waa, xam nga Sénégalais rek moom dañuy wax li ñuy wax, duñ ci xam dara. Ba pare tam rumeur mënul ñàkk. Ba pare Yàlla tamitam boo nekkee tam aussi nit ku siiw, nit ku ñëpp xam, loo def rek dañ koy daal di tasaare, réyal ko. Boo defee benn ñu yokk la ba muy fukk aussi. Mais Aziz moom ko xam, xam ne ko am fulla la, te ku respecté boppam la, ku respecté doomu aadama la. Aussi li mu def tam dañ ciy kontaan, bég ci, parce que li mu def tam mënul ñàkk. Wante nag ñuy sant bu baax nag aawam, ndax nekk na nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, Miss Ndiaye ku baax la, ku ñu bëgg la, ku ñu jàppale la, ku toppatoo sëyam la tamit, macha Allah.
Ñu koy féliciter encore bu baax, di ko xam ne place am benn jeg bu fi toogee. Loolu ñun ñi ay njëkkeem ñaanal nañ ko ko, ndax suñu demee dëkkëram daf ñuy teral, def ñu place su njëkkee. Li war ci ñun mi ngi koy def, mi ngi koy dox. Ñu koy ñaanal tey kii mu xam ni rakkam la, na ko uuf. Lii mënul ñàkk, Yàlla moo leen boole, moo ko bindoon ca aras. Dañ koy ñaanal rek sëy bi barkeel, Yàlla gën koo dëgëral. Moom tam ñu koy encouragé bu baax, parce que tam nit jigéen bu baax la, jigéen bu bëgg Aziz la, bëgg na njabootam. Dëgg bu ñu demee këram daf ñuy teral, di ñuy defal ay teraanga, wax dëgg macha Allah. Bu voyagé di ñu jox ay sërica, te loolu tam wax dëgg bu ñu yëgul woon faale wuñu du ko def. Kon nag kontaan nañ bu baax, sunu xol sedd na. Wax dëgg Yàlla, Aziz tam jàmbaar la, vraiment jàmbaar la torop. Kon lu mu mën ren, Yàlla na ko gën a mën bu déwénee. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla, parce que am na te am nañ ci yaakaar tam, ndax sama papa daf koo ñaanal. Ñaanu waajur mooy lépp, te sama papa daf koo ñaanal avant muy dem, ñaanal ko ba ñëpp xam ko. Sama yaay tam ñaanal ko, gërëm ko, sant ko. Ñun ñii ci ay frère am kontaan nañu. Salaire boobu ma la wax ne Aziz sama papa daf ma ko doon jox, keroog bu mu faatoo daf maa jooy, parce que li ma gën a jooy la moo jàppale gi ma daan jàppale. Ma amoon ci jàqare, mais Aziz bi nu ñëwee daf ma ni bu sa salaire nga amoon, mu ne ma am na salaire bu du dagg, dafay yokk. Aziz ma sama papa doon jox daf koo yokk, ba léegi dafa continuer salaire bi chaque weer. Ma bu ma yónnee sax, ki may jox jox ma ki ma sama papa doon boole. Keroog bi mu wooyee pa kii Omar, daf ko ne salaire bi pa bi doon jox sama frère bi dee ko continuer ki di ko Touba. Mu koy continuer nag ba ko dem bi joxe asaka, daf ñoo jox xaalis bu bëri. Ba nëgë ni si Tabaski ba léegi xaalis bi ci la ñuy préparé gàmmu, ci lañ préparé màggal, macha Allah. Kon kontaan nañu, bàyyiwuñu, kontaan nañ bu baax. Jooy nañ suñu papa, wante nag suñu xel tamit dal na, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi ñu sama papa taxawoon mi ngi koy taxaw. Di ñaanal tam Massa Ndiaye magam taaw, cër bi mu ko jox Yàlla na gën a yokk. Ba pare ñun ñëpp tam jox nañ ko cër, ndax tamit kilifa gu mat kilifa la, macha Allah. Foo gisee Aziz gis ko, gis bàyyi, gis ñoom ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Bég nañ torop, kontaan nañu, macha Allah, suñu xol sedd na. Di ñaanal suñu yaa xadiloo tam, suñu bàjjen, suñu yaay, suñu lépp. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yaayu Masata ak gaajo, suñu tante ak njaboot gépp daal. Ñaanal na leen njabootu Baye Ale gépp ak képp ku fi teew ci gàmmu gi rek te ñëw fi ngir guddi yonent bi. Yàlla na la Yàlla defal li nga bëgg ak li la fi indi, delloo la ci jàmm, ci sutura ak teraanga ci barke Seydina Muhammad.